Nañu am loo xam te ne moom la ñu wax surtout ci dossier bi ni mel, ba ci feebar beek surtout tubaab bi la mu wax ci biir dossier boobu yëpp dinañ si daal di ñëw. Xëy na Amina, ci mbir moomee également le cas de ñoom Dabakh, Zal ak ñi nga xam te ñu di Zo, ñoom ñëpp xëy na ñu nekkoon un groupe boo xam te ne gaa ci réseaux sociaux yi lañ leen doon gis, mais xamoon nañu peut-être ñu ngi doon des fois seq yenn yi, que ça soit ay ndaje yi ni mel, parce que ci seeni waxtaan ñu ngi doon waxante à chaque fois ne ñoom ñaar wala bokk ñoom ñooñu seen groupe boobu ñu ngi doon gisee. D'abord sa jàngat par rapport ak li nga xam ne di démantèlement boobu ñoom seen réseau boobu ak tey fa mbir ma yegg di transmission VIH sida bi nga xam te ne ñoo ngi koy daal di tudd si ñoom, te ñoom ñëpp ñu ne seen résultat dafa revenir positif.
Mais Amina, laataa loolu, may ma rek la réaction de Ousmane Sonko mi nga xamante ne dafa bind léegi en direct sur sa page Facebook. Bijou, boo ko mënee projeté, nee na: "Demain est une date importante. Je vous invite à nous suivre à l'Assemblée nationale à partir de 10 heures pour un moment d'échange et de vérité dans la pure tradition de PASTEF." Moom mi nga xamante ne moom moo nekk le premier ministre du Sénégal réagir na léegi par rapport ak li nga xamante ne moom moo war a xew foofule ca Assemblée nationale demain. Dinañ ci ñëw ci kanam. Mais l'essentiel, dama bëggoon rek daaw de réagir ci, bu ko defee ñu soog a jàll ci kaawu gars yi.
Dinañ Dinañ si ñëw par point.
Ay ca doxal, demal, parce que il y a 6 minutes il a fait sa réaction sur Facebook. Mais l'essentiel, on y va. Ay ca doxal.
Allez, allez-y, Amina.
Waaw, li ma remarqué ci kaawu Zale Mbaye bi mooy que ni ñu bari dañoo réere mbir benn affaire ci moom. Am na ñu doon wax naan Zal dañ ko bett ci jàpp bi, mais ba ma gisee ki nga xamante jàpp bi, maanaam dafa nekkoon jéem a jël yoonu Gambie bi, ñu jàpp ko. Ñii naan Zal dawul woon, dafa demoon seen dëkk Nioro xew, ci lañ ko intercepté. Mais tey ba ma dégloo ki nga xamante ni daanaka en quelque sorte mën nañ ni moo nekkoon patronam, nekk xaritam, di Mame Ndiaye Savon, ñëpp doon xaar li nga xamante ni moom moo di sorteem, parce que sorteem doon na am importance loolu ci mbir mi, parce que ba ñu njëkkee teg loxo kii di Zal Mbaye, comme si que dafa xaw a esquiver affaire bi, dafa xaw a wax ni, dafa xaw a wane ni que moom kaawu Zal nekkul lu ko bett, metti na ko, mais ni mu waxee daal daf ko xawoon a allégé tuuti. Mais tey jii ba mu defaatee sortie boo xamante ni plus de 80 000 personnes toog di ko seetaan, dafa lâché benn affaire boo xamante ni ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Nee na Zal daf ko moyoon billet Dubaï ba mu jógee voyage. Daf ko woo ba mu ñëw, fekk moo ngi toog di ambiance seen place bi, mu may ko billet Dubaï. Ba mu ko mayee billet Dubaï, 2 jours des ci pour mu dem voyage. Ku ne xam na ni Zal dafa bëgg voyez moi, Zal bëgg na maa ngi nii, Zal bëgg na dugg bi ak génn bi. Premier voyage am ba mu ko defee, daanaka comme si que daf koo defoon affiche, ñëpp di ko gis. Mais 48 heures avant le voyage, maam nee na déggu ko, gisu ko, laaju ko lu jëm ci wàllum billet bi. Moom moo mujjee obligé yëkkati téléphone am woo ko, ne ko: "Zal, xanaa voyage bi dalaa neexul wala nu mu demee noonu?" Mu ne ko: "Damaa tiit." Damaa tiit. Mu ne ko: "Looy tiit?" Mu ne ko: "Pape Cheikh Diallo mi ñu jàpp ci affaire borom ñaari tur ba pare, man aussi loolu moo yóbbu sama fit bi." Patron daal di koy reposer la question à savoir nan nga ciy tiitee si toutefois yow takkoo ci ni de près ni de loin, naka la ci sa fit di demee? Mu ne ko: "Takkuma ci, mais damaa tiit." Donc ce qui se pose mooy que ni Zal mi ngi doon xaar arrestation, xamoon na ni tôt ou tard dina am link boo xamante ni dina agsi si moom. Mais nag lan mooy benn part bi nga xamante ni moom patronam Mame Ndiaye Savon daal dina koy am ci affaire bi? Kenn jiñu ko dara, kenn accusé ko wu dara, parce que instant bi ñëpp am mbetteel. Tey ku sañoon ku la jege wala koo xam du bokk ci li nga xamante ni moom moo di liste bi, muy sa dëkkandoo, muy sa xarit ak képp ku mu mënti doon, doo yëg ne que kii am na jàngoro yi sida ba pare mi ngi nekk borom ñaari tur. Mais bosu Zal dafa nekkoon loo xamante ni dafa visible depuis atum 2015 biñ ko jàppee Kaolack.
Kaolack,
Vidéo boo xamante ni àdduna ñoo ko gisoon, àdduna ñoo ko teg bët, mu nekk ci ñu jàpp ko en flagrant délit, di marié wu ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay moroomu góoram. Ñu wér ko devant tous les Sénégalais, ñëpp gis ko. Mu dem kaso, purger sa peine, daal di génnaat. Mais dëgg la, réinsertion sociale dëgg la, mais est-ce que tey ki nga xamante ni leer na leen ni tey dafa nekk wala mu am ay antécédents góor jigéen, War nga ko mën a promouvoir à ce point? Est-ce que xam nga ni tey Zal am na fu mu doon toll, bu dul woon Mame Ndiaye Savon, yenn tur yi du ko am. Zal tey am na fu mu doon toll, daraja bi nga xamante ni am na ko, du ma ne sax daraja, c'est trop dire, mais noom fi mu àgg ak fi nga xamante ni foofu la ko nit ñi teg tey, notoriété bi mu am tey doon fa woon àgg.
Maanaam notoriété bi.
Parce que maam moo nekk nit bi nga xamante ni boo ko laalee dina am fu mu la yóbbu, qu'on se dise la vérité. Tey da baax mii mënoon nañ koo jàpp mu bokk ci les homosexuels inconnus, kenn du ko xam. Mais le fait que mu liggéey ak Mame Ndiaye Savon, am na benn notoriété bu mu ko jox, ba tax na depuis hier kuy titre lenn ngay wax da baax bu Mame Ndiaye Savon. Donc ñoom fallait que au début coûte que coûte ñu am loo xamante ni wàññi nañ ko ci moom. Mais en quelque sorte dafa am ñoo xamante ni dañ koo xaw a wanale àdduna. Wanale bi ñu ko wanale àdduna ak tey mën naa rejoindre ki nga xamante ni moo di Daouda Djigal, may ko fit, may ko ay connaissance ba mu rejoindre peut-être ay organisation, rejoindre peut-être ay regroupement yoo xamante ni homosexuel lañu, gën a nourrir li nga xamante ni moom moo di passion ci wàllum homosexualité, gën a bari ay partenaires, gën a bari ñu koy doxaan, gën a bari ñu muy nekkal, mais aussi gën a bari transmission li nga xamante ni moom moo di VIH bi. Parce que tey jii dafa am nooy mel, nit ñi di la gis, di la bëgg, di ñëw ci yow.
Oui.
Mais n'empêche que du ñu jël lépp rek daal di koy wékk ci li nga xamante ni moom moo di notoriété, parce que tey Zal mi xamoon nañ ni bu ñu ko jàppee bokk na ci ñi nga xamante ne dañuy lâcher l'affaire. Parce que da baax moom patron lu mu wax lu ndaw la si.
Oui.
Nee na maa ngi dëkk ak moom ci koñ, dëkk ak ki nga xamante ni si moom moo di papaam ak yaayam. Papaam nekk ilimaanu jàkk bu ñëpp xam, ràññee ko, mu baax lool, am nu muy doxalee ci koñ bi. Ma jël ko taf ko sama wet ngir que mu daal di mën a liggéey ak man, ma amoon ci moom yéene. Donc tey est-ce que yéene bi nga xamante ni amoon na ko ci moom tey loolu lu aboutir la? Parce que nee na am na nu mu daan doxalee ci biir place bi, comportement bu mu yoroon boo xamante ni neexuma woon, ndax ni mu daan doxalee ak di ko waxee. Ma woo ko ba mu ñëw, ma ne ko da baax tey maa doo dugg ci lu ñàkk fayda ndax comportement bi nga yor. Donc am na loo xamante ni mi ngi ko doon sentir, am na benn parfum boo xamante ni mi ngi ko doon xencu ci moom, mais nit kenn du ko accuser ci loo xamante ni tey jii wóoru la wala leeru la. De ce fait moom sax nee na dafa xaw a sentir comme si que dafa xaw a amee dépression ci situation bu ni mel. Cas bi nag li nga xamante ni moom la mën a indi dafay bariwaat, parce que buñ nee Zal Mbaye demoon na kaso, watu na fa.
Oui.
Buñ nee Zal Mbaye duggoon na kaso, am na ñu fa doon làmbaatu. Buñ nee ki nga xamante ni moom moo di Dabaax dafa taxaw moom waat ni sekkul woon ak moom, test VIH ñëw loo xamante ni daf ko firndeel, ba ci ki nga xamante ni moom moo di Zo Balde. Donc mën nañu tey jii xaaratuñu rek li nga xamante ni moom moo di sida bi ci ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo di góor jigéenu VIP yi. Mënatuñoo pointer du doigt ki nga xamante ni moom moo di uniquement Pape Cheikh Diallo, uniquement ki nga xamante ni moom moo di Djibi Dramé. Mais tey loolu est-ce que duñu xalaat ne tey wàcc ma ba ci ay nit yoo xamante ni tey jii mën nañu des personnes lambda, ni vu ni connu, comme niñ ko doon jàppee ñenn ñi nga xamante ne ñoo nekk Thiès, fekk leen ak ñi nga xamante ne ñoo di seen soxla.
Oui.
D'après information bi nga xamante ni gis naa ko, ki njëkkoon a dem ak Pape Cheikh Diallo ci yoon atum 2019 dafa dem di publier Cheikh Diop, merci beaucoup.
Cheikh Diop.
Dafa dem di publier test jabaram, di wane ni que man sama jabar amul li nga xamante ne moom moo di sida. Mais est-ce que tey test jabaram boobu moom la ñu soxla? Moom bu ko leeree ni moom amu ko, wàllu ko jabaram, donc naka la plainte boobu daal di demee? Lan moo tax tey jii moom ak Pape Cheikh ñu demoon devant la justice pour mbirum transmission bu li nga xamante ne moom moo di sida? Pourquoi pas moom taxawul daal di assumer? Parce que jabar ji mi ngi koy pousser sax naan ko dinaa la jàppale, dinaa la taxaw ci position bi nga xamante ne moom nga nekk, di nga gisaat sa doom incha allah. Parce que moom am na lu muy daw ba tax mu jël fuite.
Ok.
Te bu ñu waxee ci cadre acte contre nature seulement, Sénégal am na foo xamante ne fa la peine bi yem.
Oui.
Récemment la ci président soo ko yëkkatiwaat kàddu di xam le ni que nañu durcir peine bi à ce que sanction yi gën a lourde ci seen kaw.
Oui. Oui, effectivement.
Mais bu dul loolu, acte contre nature am na foo xamante ni fa la yem. Tey jii yaa ngi romb nit yoo xamante ni voilà, am na tey nit yoo xamante ni amaana yaa ngi leen di romb, dund nañu peine acte contre nature ba génnaa di dox seen soxla te kenn xamu ko.
Oui. C'est de 1 à 5 ans. Ak amende yi également.
Mais c'est parce que dossier bi dafa am fu mu jaar. Dossier bi, le fait que mu jaaree ci ki nga xamante ni moom moo di turu Pape Cheikh Diallo, sans compter ki nga xamante ni moom moo di Pierre Robert, parce que c'est deux choses différentes. Mais Pape Cheikh Diallo mi ci njëkk a génn, ñu def ko link, kan la sekkaloon, kan la nekkaloon, kii ak kii, ba link bi daal di ñëw ci suuf. Amaana yaa ngi romb tey benn une personne X boo xamante ni purgé na penam ba génn. Est-ce que tey personne boobu nekkul di doxaale ak li nga xamante ni moom moo di jàngoro sida bi? Donc am na problème fu mu posé wu, mooy ki ñu njëkk a jàpp mu am jàngoro sida, nekk borom ñaari tur, foofu la ñu waroon a taxaw def pause. Donc transmission bi nga xamante ni mi ngi wëyal di am, transmission bi nga xamante ni mi ngi wëyal di am, Mën nañu tey ji du Zal Mbaye bu gënee wax wala ñu gën a fouiller téléphone am, dinañ gën a am yeneen yoo xamante ni dinañ ko daal di trouver au fur et à mesure. Mais ce qui est sûr et certain mooy Zal taxawoon na préparé wu ci li nga xamante ni moom moo di arrestation, mais dommage et malheureusement, parce que mënul woon a daw. Borom ñaari tur bi gënoon a mag ci Sénégal te mu dem, nee na woon na ko: kaay ma woon la yoon bi ngay génnee ba mën a muccal sa bopp, parce que xamoon naa ne lii dina la arrivé. Donc ñun ñoo ko xamul woon ak ñeneen ak ñeneen, mais am na ñoo xamante ni xamoon nañ ni mi ngi ko doon préparé.
Ayca Saa Wolof, ñu ngi lay nuyu, fekk si nañu ci plateau bi. Tey dañu am gan muy Daouda Djigal. Xam naa dañ leen di bàyyi ñoom waa matinal ñu doxal, ñun ci deuxième.